Njëkk a yëkkati mooy sant population bu Touba ak Mbacké, gërëm Sëriñ Mountakha Khadim Rassoul, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di xam ne victoire bi peuple bi ñoom ñoo ko moom. Yaakaar bi ngeen am si ñun, danañu fexe fexe ba duñu ko tas. Engagement yi ñu jël ak yéen, danañu ko fexe ba dinañ ko respecté. Mooy waa Touba ak Mbacké tey tànn nañu, gañe nañ Touba, gañe nañ Mbacké, gañe nañ Sadio, gañe nañ Taïba Cekkeen. Mooy war na ne léegi département bi mi ngi ci loxol Wallu ak Yewwi, loxol Wallu ak Yewwi ci la département bi nekk. Kon député yii nga xamante ñoom la ñu àndal ñu fal ñu, dañuy fas yéene incha Allah mottali li nga xamante ni moo yéene bi am pour askanu Touba ak Mbacké gis seen bopp ci Assemblée nationale. Te jàpp naa ni cohabitation dana am tey jii, ndax département yu bari gañe nañ ko, gañe diaspora bi. Yaakaar naa ni li ñu doon wax sénégalais yi tax na procès boobu noonu moom la ñu gëm, mooy Macky Sall moom kenn waxul wax troisième mandat, Macky demal, Sénégal jeex na, ñoo ko yore.
Bis bu Yàlla sàkk askan wi situation Touba bi nii lay mën a mel.
Seen nelaw yi tey.
Non, situation Touba bi nii lay mën a mel, ndax Touba ay gor ñoo fi dëkk, te bis bu Yàlla sàkk ñu wane ne ay gor lañ. Tey jii dañu ko wanati. Kon ñun politiciens yi ñoo war a xoolaat seen taxaw.